Suuf dana jël ci kaw nag.
No. 100 milliards ci banque bi te dafa set. Bëgg sa bopp ak a neex. Barke Sëriñ Fall.
Ok, mais grand bi, le 24 décembre incha Allah, nu muy dem?
Mo Gate 24, le 24. Décollage la. Atterrissage bi xam naa 2022 soo ku ko raté yaaw.
Right, kon noonu lay demee ah.
Noonu lay demee.
Mais xam nga Carlou, ah, xam nga jaxatu bi dafa weex, mais dafay bokk ci ceeb bi.
Mu bokk ci bool bi.
Par force.
Cafka la ci.
Jeex na.
Suuf dana jël ci kaw nag.
No. 100 milliards ci banque bi te dafa set. Bëgg sa bopp ak a neex. Barke Sëriñ Fall.
Ok, mais grand bi, le 24 décembre incha Allah, nu muy dem?
Mo Gate 24, le 24. Décollage la. Atterrissage bi xam naa 2022 soo ku ko raté yaaw.
Right, kon noonu lay demee ah.
Noonu lay demee.
Mais xam nga Carlou, ah, xam nga jaxatu bi dafa weex, mais dafay bokk ci ceeb bi.
Mu bokk ci bool bi.
Par force.
Cafka la ci.
Jeex na.
Suuf dana jël ci kaw nag.
No. 100 milliards ci banque bi te dafa set. Bëgg sa bopp ak a neex. Barke Sëriñ Fall.
Ok, mais grand bi, le 24 décembre incha Allah, nu muy dem?
Mo Gate 24, le 24. Décollage la. Atterrissage bi xam naa 2022 soo ku ko raté yaaw.
Right, kon noonu lay demee ah.
Noonu lay demee.
Mais xam nga Carlou, ah, xam nga jaxatu bi dafa weex, mais dafay bokk ci ceeb bi.
Mu bokk ci bool bi.
Par force.
Cafka la ci.
Jeex na.